Maanaam moom li mu def Wade ci sous Diomaye, parce que nee nga la ay tey moom loolu moo jékki-jékki jël décret yokk ko ci, yokk gonfler affaire chef de l'État wala nanga bokkut li nga xam ne tey moom la réew mi warloon moo ko ci yokk. Su neexee président Diomaye décret ko def, décret ko dindi. Mi ngi koy naqaru te alors que yow kii li yelloon ci moom tey da nga ko téye lu ëpp at ba Wade yegg ci naan est-ce que xam na lu may dundee. Léegi yow ku mel noonu, voilà, ku mel noonu ak Karim waa ji di la kii, man seul réglé bi ma gën a am lu ma naqari mooy li ma mas a dox. Bon, defaluma ko woon sax. Sénégal laa ko defal parce que mi ngi mel ni Sonko mu jóg ma jóg doon ko jàppale Sénégal laa, parce que buñ jóge woon ci Sonko on est foutu. Man ci bi mu koy def Karim, man 2013 laa commencé di jàkkaarloog Macky. Ba léegi ci yu demee noonu, mais buñ demee ba mën a taxaw, maanaam da ngay gis ne Wade jurul doomam.
Jurul doom, jurul doom.
Jurul doomam ba pare. Da ngay xam ne Karim ku ñàkk jom la. Beneen mooy li Wade doon wax seen naataango Dakar Actu.
Waaw.
Ma yaakaar boo ko déglu ak situation bu muy dund. Daf ne woon waaj daf ko laaj, mu ne ko laaj bi nga may laaj mi ngi mel ni comme ni tubaab yi laajee, ñun ay africain lañ. Tubaab yi rek ñoom la ñoo am culture seen bàyyi màggat ñu yóbbu ko ci médecin, maison d'asile.
Hospice.
Voilà, muy mu fay nekk di jooy. Mais Karim Wade li mu def Wade nii jamono bii nii, mais tëj la foofu ak tëj la ci sa kër ñoo yem ah. Wut ñoo xam ne par exemple Wade mag la, kenn du ko werante. Mais xam ku dem ba naan sax léegi nit ñi selon niñ màggate dañ ko war a natt ci seeni at, naan si fier de mes 97 ans ci jamono bi mu koy wax ne du ma dem, maanaam comme murid laa, du ma mos a kii fekk wàccu ma liggéey, mooy fekk faatuwuma, mooy amoon na bëgg-bëggu dem ci nit ñi di waxtaan wala ñii di ko jege di waxtaan ak ñoom Doudou Wade.
Ah, man de ku bugg di wax ak man la.
Voilà, non ak ñeneen sax.
Wóor na ma ni metti na ko lu mu mun wax ak man.
Dëggantaan.
Man wóor na ma billahi wallahi yàlla. Waaw, parce que moom lii may wax nii da koy dundal. Da koy neex.
Non, da koy dundal parce que ñun suñu mag ñi nii, yow da ngay gis mag moo xam ne fii day am 100 at, mais bu nekkee ci àll bi di dund kii waxtaanee ki sëtam wala waxtaan ak nit ñi du màggat noonu. Boo ko tëjee yaa ko rey.
Dëgg la.
Boo ko tëjee yooyu ñëw Wade dalay wóor ne ku ko bawoon ci ne mu meloon képp da nga gis muy dem Touba di doxantu ji wala di dem Tivaouane wala nangam. Maa ngi fàttaliku sama benn xarit bi gars benn waaye taxaw naan président buñ mas a am ba pare dem na France nangam nangam, ñu ne bi ku ko doon seetaanandoo Wade bi mu waxee loolu la fa bi bagaasam ne far moom pare na Sénégal dem France, feebar ko fa yóbbu jamono bi pour xoolaat ay kiyam yooyu. Mais jamono bi ni ko doom ji tëje, tëjal ko ñii, tëjal ko ñeneen ba pare li gën a kii mooy jàpp na ne Wade day mën a gisee Sonko wala day loolu moo gën a tax tëj bi am. Maanaam tëj bi mooy nga jël ay nit teg leen fa kenn dootu ko gis. Te Wade bëggul a dundee noonu, xam nga ñun wax nañu ko ñun sénégalais. Te Wade dem na ba même bu dee sa baay, Même bu dee sa baay patrimoine national la.
loolu day rey Wade.
Maanaam tey du kii, mais li ma ci wax rek mooy seen gisee ñoom ñaar ki ciy gën a ñàkk, le plus grand perdant c'est Karim Wade. Soo amee ko ciy gagné, Macky Sall. Malgré li mu def yëpp, mi ngi mel ni rek tey Sonko bi nit ñi amee perception bi defee que ne waxtaan na ak Macky Sall wala jubóo na ak moom, gis nga ku ni ko Sénégalais yi, parce que Macky Sall moo tooñ Sénégal, moom la Sénégalais yi bañ. Mais li nga doon wax sànq ci commissaire Keita, xam nga man tey moom laay faral di wax, yéen da ngeen di jël lu ñàkk fayda, maanaam ñoo xam ne dañuy jël benn affaire boo xam ne même bu ma ko ñàkkalul fayda garaawewul noonu ñu koy garaawale, parce que comme kaso ku fa dem doon mag, mais mag day ñëw di manipuler benn engin bombe wala naa nga bàyyi ko, soo ko jàppee ñu ne la bàyyi ko parce que mag la. Mais maam Aline Badara Ndao mais ñoo bokk âge. Mais dañ ko fenal.
Est-ce que Ibrahima Ndao magul sax Keita?
Moo ko mag, mais wala kii dañ ko fenal. Xam naa Mohamed Ndiaye moom paye boobu lu dese ci kii saa yi toogee di jéggalu suñu borom. Dégg naa maman Ami Dia it noonu la jaaraatee wax ne bi muy njëkk a dégg mu ko gis nga wax dafa doy waar. Nga ubbi sa journal rek parce que yaa ngi am xaalis wala nangam di xas gor, di tuumaal gor loo xam ne defu ko.
Lan la wax ci mère Dia, ci mère Ami Dia?
Waaw, yow mère Ami Dia li mu wax ci moom kay mooy bi ñu ko jàppee ñu naan terroriste wala nangam nga taawi, même bu dee journal bi noonu la am na manière. Nit ki dafa am doom am nangam ak nangam. Nit ki jëlee foofu feebar am fa jabet génn situation mu gën a kii nga yaakaar na yow doo doon mag yow wala feebar mënu laa dal. Léegi yéen li ngeen di xalaatal commissaire Keita, est-ce que benn instant xalaatoo mère Ami Dia ni ñu ko jàppee woon? Est-ce que xalaatoo ñi nga xam ne dañ leen a tëj ñu faatu? Est-ce que xalaatoo njabootu Didier Badji, François Mancabou?
Waaw, ñooñu la rey.
Wala Fulbert Sambou? Est-ce que yéen a ngi leen Commissaire Keita moo taxaw koo xam ne dafa nekkoon commissaire.
xam nga yaa ngi koy fàtte ko.
Ki wax na ko Xaw a am lu mu xam taxaw ne.
Am garde boole si.
Maanaam président bi ak premier ministre ñi ngi xeex ci nangam, wax loo xam ne du dëgg.
Ah
Wala bu ko waxee na ci indi preuve. Léegi nag li ngay wax nag mooy doo wax ñu bàyyi ko bu ñu ko warta bàyyi. Fi meneen fi mooy bu Sonko taxawoon ne nañ mi ngeen jàpp ne moo tax ñu tëj ko, wala Diomaye mu taxaw ne nañ ko bàyyi, booba dugal nañ seen loxo ci justice. Te ñun dañoo woote pour séparation de pouvoir. Séparation de pouvoir bu fekkoon ne amul tey, Bougane Gueye da nga nekk ba élection di jot ñu koy woo di ko déglu, da nga yaakaar ne loolu bu doon defoon ci Sonko dana def loolu?
Ma ne li ma wóor ni bu waxoon ni Sonko mi ngi xeex.
Nga am buzz wala nangam. Waaw.
Duñ ko jàpp. Mais li mu wax Diomaye. Parce que Diomaye, c'est un président, la clé de voûte des institutions là.
Waaw. Dëggantaan.
Son image, sa personne est protégée.
Non, fi may waxee sax.
Kon un procureur bu dégg lu mel noonu mënul dese bañ a décider.
Non, boo ko deful defoo sa liggéey.
Ba bu boobaa moom ci boppam day am.
Maanaam procureur tey dafa war a autosaisir ci lépp loo xam ne procureur de la République la. Lépp loo xam ne mën naa jur njombe ci réew mi dafay autosaisir. Moom nag bu autosaisir, moom moo am opportunité de poursuite. Su la dégloo, dégluwaat la, xam ne li mu lay toppee kat jaru ko wala nangam, da lay bàyyi comme ni mu bàyyee Kader wala ni mu bàyyee kee wala ni mu bàyyee kee. Mais li ci am solo mooy sénégalais yi, li nga ciy wax mooy li nga daan ñaan mooy lan? Ñu nekk ci état de droit. Est-ce que kenn ci ñi ñu woo da ngaa dégg ñu ne fañ teg commissaire Keita ma nga fay nangam ak nangam? Est-ce que dégg nga loolu?
Non, dégguñ loolu de.
Pourtant imam Alioune Badara, dégg nga loolu? Génn na fii ne la dañ maa tiimale nangam kii ku bëgg a dem seet. Est-ce que commissaire Keita ko bëgg a gis, ñi ko bëgg a gis ñu ngi koy gis yaakaar naa. Est-ce que dégg nga njabootam ne mënuñ koo gis?
Mais Suzanne Camara wax na fa ni moom fi mu nekkee neexu ko.
Waaw, non, fi nga nekk kay mën na laa bañ a neex. Loolu kaso dafa mel ni hôtel, kaso du hôtel. Dama ne man fi may waxee mooy est-ce que sa njaboot dégg nga benn yoon njabootu commissaire Keita?
Non, c'est Suzanne Suzanne.
Suzanne, waaw.
Moom dafa bëggoon ñu arrêté ko. Moom buzz la wut.
Non,
Xam nga kay ma xool dara, gars yi bëgg ñu arrêté leen.
Ah.
Mais seen affaire daf ciy tooya. Tey xool gars yi ba Jaxate bi ñu ko après les gens ont vu dans son kii net 10 millions.
Waaw.
Gars yi dañuy verser sa xaalis.
Non, xam nga man.
Gars yi dem prison sax dañ koy bëgg pour que gars yi solidarité.
Luxe Quoi, luxe, luxe léegi luxe.
Non, gars yi solidarité génn xaalis ay te gars yi milliardaire lañu.
Xam nga.
Ensuite am na ñoo xam ne dañ leen di fay pour ñu ko ñu saaga. Saagaal ma kii quoi, parce que li muy wax saagaal ma ko bu gën a ñaaw. Ñu jox la 10 millions wala 20 millions.
Attaqué ma ko.
Ah, bien sûr.
Yow xam nga dëkk bi yow fi yow gars yi. Mais yow xam nga man ma jox la 1000 francs.
Waaw.
Jox la 20 millions, gars yi du dara ci ñoom.
Ba pare opposition milliardaire lañ am.
Parce que fii Ay milliardaires lañu.
Ñoo xam ne ñu jubali.
Waajur
Xam nga Sénégal, man dama jàpp ne li ñu war a naqari dëgg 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 dëgg, bu ñu nangu gars yi di ñu tegal lu ñuy divertir ba loolu dootuñu naqari.
Waaw.
Gis nga lii Assane Mbengue wax démb ci Dakar Dem Dikk. Boo ko dégloo ba pare, yow loolu inquiété wu la.
Waaw, wax na ko de. Nee na. La situation financière de Dakar Dem est marquée par une dette insoutenable estimée de 4,9 milliards de francs CFA.
au lieu yow Ma ne Daouda.
Waaw.
Situation bii nga toll bu Sénégal tegee ci yoon. Est-ce que xam nga Qatar ci deux ay ati 2016 yi, Qatar yi bi gën a pauvre, xam nga ñaata lay am par weer?
Ñaata?
Bi gën a ñàkk bu ñu ko estimé, 5 millions 800. Yow Sénégal bu ñu ko tegee ci yoon te mën naa nekk, ki fi gën a ñàkk ci sénégalais doon sénégalais bon teint laax de. Waxuma ku fi ñëw rek di te dëkkoo fi. Ki fi gën a ñàkk bu demoon ba mën a laal 250 000 par weer rek déjà baax Déjà baax na te mën naa raw loolu.
Baax na, baax na lool.
Léegi yow ay nit ñëw pare pour loolu teg réew mi ci yoon. Ay fenkat parce que am na ñu teg yor xaalis opposition kii bi man la mën a jox ñenn ñi, ñenn ñi jox la, parce que affaire bi da ngay gis koo xam ne bi ngeen ki milliard génne ay quelques millions yoo xam ne ni gis nga nit ñi faaw ñu seere seen man yenn saa yi da nga koy wax sax dañuy yaakaar ne da nga yëg sa bopp wala da nga nangam.
Mais ça yaa
waaye Yàlla xam na ne diggante bi Sonko faloog léegi.
Yaa tudd waxi koppar, mu fàttali ma benn loo xamante ne daf la concerné ba ki dem ci benn plateau télévision, gis naa nga génne fa 100 000 francs.
Waaw.
Ci li ma creusé.